الحمد لله الذي تتحير دون إدراك جلاله وعظمته القلوب والخواطر، وتكل في مبادئ إشراق أنواره الأحداق والنواظر. العلي العظيم، الحكيم العليم، العزيز الرحيم، الذي أحسن كل شيء خلقه، وخلق الإنسان في أحسن تقويم، وجعل الدعوة إلى اتباع الحق والنصيحة لعامة المسلمين من أعظم القربات وأهم مهمات الدين. والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، فاعلموا أيها الإخوان، وفقنا الله وإياكم لما به أتم وأكبر الرضوان، إن عبادة الله الملك الحق هي ثمرة العلم الذي هو شرف الإنسان وفضيلته التي بها فاق كثيرا من أصناف الخلق، وهي سبب الفوز والنجاح وسبيل السعادة والفلاح، وهي شريعة الحقيقة وحقيقة الشريعة ومنهاج الجنة. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. واعلموا أن عبادة الله لها شطران: شطر الامتثال وشطر الاجتناب. فأما الامتثال فهو فعل الطاعات، وهي فرائض ونوافل. فالفرض رأس المال، وهو أصل التجارة، وبه تحصل النجاح. والنفل وهو الربح، وبه تعوز الفوز في الدرجات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما تقرب إلي المتقربون بمثل أداء ما افترضت عليهم، ولا يزال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. وأما الاجتناب فهو ترك النواهي والامتناع من المعاصي، وهو أصعب وأشد على النفس، فإن فعل الطاعات يقدر عليه كل من يريده، وترك النواهي والشهوات لا يقدر عليه إلا الأقوياء المتقون. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: المهاجر من هاجر السوء، والمجاهد من جاهد نفسه وهواه. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla subhaanahu wa taala ci xéewalam yu màgg yu bari yu amul app yi mu nu defal, te duñ ko noppee kat di wax, te kenn ku nekk yaa ngi ciy dund, lenn lu nekk yaa ngi ciy dund, lu am ruu la ne yaa ngi ciy dund. Mu ne: wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Buñ ko ci doon sant ba déwén du nu jeexal, ba sunu dund jeex du nu matale, du nu ko matale. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne ursila rahmatan lil alamin, te mu matale ko ca yërmande ja, ca xol bu rafet ba, ca yéene ñëpp jàmm ga, ca tegg ñëpp ci yoon ba ñëpp teg ci yoonu yërmande wa. Jaajëfal Cheikhuna Ahmadul Xadim mi nga xam ne moo dox suñ digganteeg gàllankoor yi dox suñ digganteeg yërmande yooyu, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñoo xam ni fàttaliku ne sunu Boroom dafa wax ni: yow jaam bi, bindeewuma la lu dul ngir nga jaamu ma rek képp. Soxlawuma ci yow wërsëg, soxlawuma ci yow nga leel ma. Man maa lay wërsëgal, man maa lay leel, man maa lay defal lu mu lépp, maa la koy defal. Yow jaamu ma képp laa soxla ci. Sallallahu alayhi wa sallam leeralal nu ni jaamu Yàlla nag ñaari xaaj la, ñaari wàll. Wàll gu njëkk gi mooy jëfandikoo ndigal yi, di jaamu Yàlla, li Yàlla digle nga di ko def, boo mënta def lépp, def li nga ci mënta, di ko sellal te Yàlla tax, muy farata yi, muy nawaafil yi, muy jëf yu baax yi yëpp nga di ci def kemtulaay sa kattan loo man. Mooy xaaj bu njëkk bi. Xaaju ñaareel bi mooy bàyyi tere yi. Kooku moom amul luñ ciy googu, lépp ngay bàyyi, bàyyi tere yi lépp. Kooku nag, sëriñ bi nee na moo gën a diis bu njëkk bi, ndax jaamu Yàlla moom ku ko bëgg mën nga ko, waaye nag bàyyi tere yi moom, nit ñu ragal Yàlla ñi Yàlla dimbale rek ñoo ko mën. Yàlla nañu ci Yàlla boole ci kattanu Borom bi. Nu góorgóorlu ci jëfandikoo ndigal yi, góorgóorlu ci bàyyi tere yi kéemtalaay suñ kattan, te wëlbati ko nag dabaatal loolu lépp ci njaboot gi, te xam ni yooyu lu ci bari raw na ci nun.
Lu ci bari raw na ci nun, njaboot gi moo nu dese. Nu dabaatal njaboot gi, giiroo ko ak giiree njaboot gi ak àdduna, giiroo njaboot gi ak tubaab bi, giiroo njaboot gi ak awutum alal, giiroo njaboot gi ak seytaane. Nu góorgóorlu ci jàngal leen alquran. Nit ki boo bëggee seytaane bañ koo mënal dara, da nga koy jàngal alquran. Alquran ku mu jiitu ci moom, mu di ko jàng guddi ak bëccëg, seytaane du ko mënal dara. Xesnu la ci seytaane ko du ko mënal dara. Jàngalal sa doom alquranul karim mu man ko, jàngal ko fardu ayni mu xam ni mu jaamoo Yàlla, ba nga xam ne boo lëkk si biir fu mu mën a dem dana fa dem, dana fa mën a nekk, te kenn du ko këf, kenn du ko fëkk, kenn du ko yàqal. Loolu moo nu dese, te noo ngi ciy bëgg am càggante, ndax yàqkat yi, yàqkat bu mag bi muy seytaane ak ñi koy liggéeyal, ñu ngi giiroog nun njaboot gi. Nun nag kenn ku ne yaa ngi góorgóorloo mën a luñ ma dara, waaye geestuwoo sa njaboot gu daw gis sa ginnaaw. Ñoom ñëpp seytaane fëkk na leen, ñoom ñëpp àdduna fëkk na leen, te nag ñëpp ci sa responsabilité lañ ne. Duma ko noppee di wax, nit ñu baax ñi duñ ko noppee di wax. Sallallahu alayhi wa sallam daana ko dénkaane: nanu dabaatal li nu raw ci njaboot gi, nanu jàngal njaboot gi alquran. Fobal sa doom dugal ko ci daara, ñu jàngal ko alquran, mu tumuraanke ñu jàngal ko alquran. Te ñu bàyyi xel nag ne alquran di su ko jàng ci teeyug bakkan. Alquran fokk ku koy jàng da ngay xaw a sonn lëf. Waaye lii xew tey ci jamono ji, nga xam ne ku sa doom tilim nga ni ngay rëf-rëfi, ku sa doom am góom ngay rëf-rëfi, ku sa doom xaw a xiif ngay rëf-rëfi, ku sa doom tilim ngay rëf-rëfi, jàpp ni lool, te loolu lépp ci xeeti yàq seytaane la bokk. Nun ñii kenn ku nekk ci yéen ku ci jaar daara cu ne tilim nga, yelwaani nga, xiif nga, dóor nañ la, lu ne def nañ la ko, te wàññiwu la dara. Ba nga ci jógee xam nga ne lépp da laa defaral. Kon nan fab doom yi dugal leen ci alquran, ñu jàngal leen alquran, jàngal leen seen diine, nga dabaatal ci ñoom li la raw. Loolu moo nu dese, nañ ci góorgóorlu kéemtalaay suñ kattan, te nu xam ne jamono jii nu toll, jamono jii nu toll, seytaane moom reena am na la mu bëgg, ndax ñun ñëpp noo ngi fab suñ doom yi sol leen ci école tubaab yi te jàngale wuñ fa diine. École tubaab yi jàngale wuñ fa diine, jàngale wuñ fa suñ culture, jàngale wuñ fa suñ aada. Benn gone guy jàng gu am certificat képp, boo ko laajee mën na laa wax histoire ab tubaab wala histoire nangam nangam, waaye kenn ci ñun xamul histoire Sëriñ Tuubaa, kenn ci su gone yi xamul histoire sax Lat Joor wala histoire sax Birima nangam nangam. Ci ñooñu nga xam ni ñooy sunuy maam, te nga xam ne dafa am lu ñu war a doon ci ñoom, muy jom ak gëm sa bopp ak bañ. Ñooñu même ñi ci doon ceddo ci loolu lañ nekkoon, am jom, gëm seen bopp, di bañ lu mat a bañ. Loolu nag jeex na léegi, amatun jom, gëmatun suñ bopp, bañatun lu mat a bañ, ndax dañ noo jekku. Amatun bopp, amatun jom, gëmatun suñ bopp, bañatun lu mat a bañ, ndax dañ noo jekku. Ndax lii nuy dund, lii nuy dund, kenn du ko dund te ànd ak sam xel te di ko xool, te ànd ak sam xel te di ko nangu. Di dund dib jullit, nekk jullit nga ba noppi di dund ci àtteb nasaraan. Mbokk yi, àtteb nasaraan dafa war a jóg ci réew mi. Àtteb, gis naa fan yii jàngkatu tubaab boo xam ne bind na ci wax ne réew mii ñu def réew laïc la xaw ma daf fee war a jóg. Daa def ci wax bon bon yi ci nekk, jàngkatu tubaab la bu ko xam, wax bon bon yi ci nekk yëpp. Bon ba noppi nag ne nun dañ nu ko imposé, waaye même adduna bi, réew yi nga xam ne seen réew la lay, même France ci boppam, France mi nga xam ne ñoom ñoo nu ko imposé, am na ca gox yoo xam ne loolu amu fa. Waxuma la nag yeneen réew yi ci des, nun nag kay ñoo ñàkk fayda bañ imposé nu ko, te nun ñëpp na di jullit. 95% ñu ne la fokk da nga dund loolu ak jullit, ci ngay àttewu, ci ngay dund, ci ngay dox, nga nangu ko di yembar yembari, defe ne yaa ngi ci dara. Sa doom di ci, sa soxna di ci wéy, sa doom di ci wéy, doo yar jigéen, doo yar gone, koo laal ñun la waroo koo laal, xupp la, xiixaan la, boo nee gone ñu ni police, boo nee jigéen ñu ni police. Te nit ki ab jullit, diineem daf ko war a jaral bakkanam, diineem bakkanam la koy jaral. Sa yar sa njaboot gi ak teg sa njaboot gi ci yoon na la jaral sa bakkan, bu ci bañ dara. Nanu xam ne nag tardé nanu bu méttee méttee te noo ngi nelaw. Nanu góorgóorlu, wëlbati ko waat, dabu li nu raw ci njaboot gi, yar leen yarub diine, yar leen yar, jàngal leen alquran, jàngal leen seen diine, yar leen ba nga xam ne boo lekk ci biir kenn du leen mën a fëkk. Yàlla na ci Yàlla dimbali. الحمد لله العزيز الغفار، مكور الدهور ومفيض البحار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد قدوة الأبرار وموعظة الفجار، والآل والأصحاب نجوم الاهتداء وسائر التابعين.
ما دام بهم الاقتداء. أما بعد، فيا عباد الله، تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وأكثروا من ذكر الموت وقصروا الأمل، فإن من قصر أمله وكثر للموت ذكره جد في صالح العمل، وهرب من التسويف والكسل، وزهد في الدنيا وقلت رغبته فيها، واشتد حرصه على الاستعداد للأخرى، وبادر بالتوبة، وتباعد عن كل ما يشغله عن الطاعة. واعلموا عباد الله أنكم تعصون الله بجوارحكم، وهي نعمة عظيمة من الله بها عليكم، وأمانة منه لديكم، فإن استعملتموها في طاعته وصرفتم كلا منها لما خلقت له، فقد شكرتم النعمة وحفظتم الحرمة وأديتم وأحسنتم لله الخدمة، ولكم عنده جزاء الشاكرين وثواب المحسنين. فانظروا كيف تحفظونها وترعونها، فإنها أول رعيتكم. قال الله تعالى: من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه، إن ربي رحيم ودود. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.